Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Ñu wax asalaamaaleykum, nuyoo jullit ak moroom ma, ñu nuy dégg ñëpp ak ñu nuy seetaan, di jéem a tàbbi ci liggéey boo xam ne benn féetewu ko kaw, ndax xamle ca la nga xam lu néew ak a bari ci nitul Yàlla, tiyaa ba ëpp ko ci yow ma koy wax ak ci ña koy dégg. Cheikh Souhaïbou moom, boo tuddee Xaadim Rasulullahi sallallahu taala wa sallam rek, fa la ñëw àddina, li ñuy wax nasab wala juddu, fa la mën a yem ci baax. Kon foofu moom mooy lu ñëpp xam tamit ngëneelul Yàlla le. Ngëneelul Yàlla loolu nag dafa doon taamu lu ne ka ko yeyoo. Yàlla def mu taamu woon askanu Mamadou Asta Jaxate ak ma paati si la ñu koy wax libaas. Loolu mooy askan wi Cheikh Souhaïbou ñu ko Sëñ Tuubaa tànnal. Lu ci li ñëpp xam ba mu koy taamu, lam ca waxoon ñëpp dégg na ko. Ba mu yónnee maam Thierno Mewndu, ñu ngi koy taamul askan woo xam ne ña ca bokk seen juróom-ñaari maam kenn musu leen a moom, musuñoo doon it ñuy faloo ko folli ko, nañ doon it ay kàng fóore, duñ laaj masala, nañuy dunde it lu leew, sart yu bari la. Loola nag Yàlla taw féexale ko sëñ Mudu Asta Jaxate mi waajuru soxna Mariama, mi waajuru Cheikh Souhaïbou. Kon loolu mooy binis ba laxu. Yàlla def na mi ngi gënee àdduna tam njaareem ci année 1918. Bokk na ci ay kiimtaanam ci ñëw àddunaam, fekk na soxna Mariamatu moomu ko di waajuram amul wéradi ku tar, waaye ci barkeb Sëñ Tuubaa ak baatinam mu def ca baatinam ba wéradi googee ca biir wéradi digga ci la Cheikh Souhaïbou gënee àddina. Kon bu ca demoon loru, Sëñ Souhaïbou du ñëw. Waaye Sëñ Souhaïbou damay bëgg ñu xam ne ba àdduna Sëñ Tuubaa fa mu dalee ak moom jëkk na ëpp ñëwam àddina. Loolu moo waral bi mu gënee àddina rek tuuti lañ ca teg rek soxna si noppalu. Sëñ Tuubaa wax ca lam ca wax ci waajuram, wax ne waajuram dafa jot bakkanam moom sëñ bi, ndax ñoo tolloo woon wér digg saayir ca booba jamono, daal di koy méngaleeg soxna Aminta Lo waajuru Cheikh Moustapha. Moo waral bi mu demee mu ne nañ ko yóbbu fa moom, daal di woo soxna Xari Sill mooy waajuru sëñ Abdou Samad, dénk ko ko ci wàllu radaaxa, mu ndàmpal ko. Moo tax sëñ Abdou Samad ak Cheikh Souhaïbou ñoo bokk wenn waajur wu góor, waaye day mel ne ñoo bokk tam waajur wu jigéen. Booy wax ci moom rek day mel ne ci li ñëpp xam mooy jàngale Alxuraan ak jàngale xam-xam, te fekk loolu da am lu ko jiitu lu bari, lu mu daj ci yoon wi, daj ko ci bokk gi, daj ko ci lislaam ji. Bi nga xamee ne jàngee nañ Alxuraan fii ci Cheikh Amsatou ba yeggal, ba Cheikh Moustapha yóbbu leen tundoo di tàmbali nañ ci njàngum xam-xam, waaye foofa lañ koy yeggale. Gannaaw bi lañ leen indi Touba. Waaye li indi Sëriñ Abibu Mbakke Touba ci làmmiñu Cheikh Souhaïbou la génne. Dafa ñëw fii fi Sëriñ Amsatou ne ko ñun de bëggoon nañ nga taamul ñu koo xam ne dafa bokkoon ci yar bu njëkkub Sëñ Touba ba te jànge ci sëñ Mat Dem.
Sëñ Amsatu ne kooku de xamoon naa ci ku ñuy wax sëñ Abibu Mbàkke, laxasoon na jàngi gannaaw bi ba ñibbisi na. Xam naa suñ ci mënee waxtaan ak sëñ Muudu dey moom andil leen ko, moom la ngeen ci bëgg da ngeen ko am.
Te ba muy sàkk loolu boobu tuut tànk la ci.
Tuuti tànk, amagul 20 at. Yooyu dafa am solo nit ñi di ko xam. Suñu am satu ne ko da ngay nekk nag kon ma waxtaan ceeg Cheikh Moustapha, waaye xam naa koo xam ne day jàpp naa ne mën na ci sëñ Abibu dara. Ñu koy wax Njaxat Gay. Doon wala sëñ Soy bu boo ko laajoon waa këram ñii fi nekk tey ci saa yi di dund, danañ la wax kanay Njaxat Gay. Sëñ am satu woolu sëñ Mbàkke Jaxate, yónni ko ci Njaxat Gay ne ko na fi ñëw. Njaxat Gay ñëw fi, mu wax ko lii sëñ Soy bu wax. Mu ne ko loolu de mën naa nekk, sëñ Abibu di ñibbisi na, waaye fi am ne daa toll ci jàngal soxna May Kabir Masaalik, xam naa sax lee mu jeex, waaye xam naa buñ ko jaaree ci sëñ Moodu mën naa am li ngeen bëgg da ngeen ko am. Sëñ am surtout wax ko sëñ Moodu Moustapha, buñ ko waxee sëñ Moodu yónnee woolu sëñ Abibu, daal di ko jox ndigal lii. Kon Cheikh Souhaïbou, li tax sëñ Abibu ñëw Touba ak ya ca romb yëpp ci xamal ga ak li sëñ Abibu nag xamle ci yoon wi ci sët sëñ Touba yeeg mboolem yoon wi. Kon loolu ci làmmiñu sëñ Souhaïbou la njëkk a jóge, ci liggéeyam la njëkk a jóge. Moo Cheikh Abdou Lahad magam ci tedd ji moom la ko doxloo ak ki nga xam ne nag seen donga bàyya muy sëñ Amsatu. Cheikh Souhaïbou tam ci taxawaayam bu tedd boobu 1945 dafa fekkoon sëñ Souhaïbou bu njëlbeenam ku teel a xam boppam la ci wàllu ñeme njaboot. Dawul yandal, dawul fanaanal ngir njaboot gi. Loola war bi sëñ Moodu yi dem, Cheikh Souhaïbou fekkiwu sëñ Moodu yi dem. Ba mu ko yëgee ba ñëw ca la jaayeen ne fasatu yéene génn dëkk bi 45 ba léegi. Lii fi xew te fekk ko fi, te sëñ Tuubaa digaloon na ko muy jàng ak jàngale. Li indi daara ji tey laa lay wax. Bi mu ko tàmbalee tam mu féete fa nag njabootu sëñ Tuubaa gépp, ndax ñoom ñëpp la laaj seeni doom. Nga xam ne ku ci ne doom ko fa jànge boo ko laajoon daana la sëñ Souhaïbou moo ñëw sama kër baay jël ma yóbbu. Am na ñoo xam ne foofu leen di yóbbu ci ñu mujj yi matu gu ñoo dal. Kon liggéey bi mu liggéey ci lislaam, liggéey ko ci liggéeyal ko sëñ Tuubaa suñu yaakaar àddina ak àllaaxira, kenn mënu ko def xëyam ba xam na mu toll. Ci diggam ak ñi nga xam ne ñoo doon ay bokkam yi ko jege, bokk ak moom sëriñ bi, ci borom weer wu tedd wii rek ci laay ñëw diggam ak moom, moom Cheikh Amadou Fadal. Cheikh Amadou Fadal dafa xëy woolu Cheikh Amsatou moom ñëw, mu yónni ko ci sëriñ Souhaïbou ne ko waxal ma ko ne ko day sant naa ko, gërëm naa ko, ndax dëkkub sëñ Tuubaa bii de ni ma ci wétalee fekk kenn fekk ko ci wétal lu xóot la. Sëñ Fallu wax na ko loolu muy dégg, ne koy digal naa ko bis ma wàccee liggéey na ma toppatoo na ma jullee. Sëriñ Souhaïbou sëñ Fallu sëñ moo jullee Cheikh Amadou Fadal, te boobu ay magam a ngi. Loolu doyloo defe naa féetewu ko kaw ci wàllu koo bokkal waajur ba noppi sab taaw mag ko, ndax soxna benn Fallu moom ak Cheikh Souhaïbou.
Daal moom suñu Fallu mat na ko.
Waaw, boobu daa fa ñëwut àgg, waaye soxna benn Fallu daal moom sama maama sañ naa ne moom ak sëñ Souhaïbou, waaye teewut Cheikh sëñ Fallu moom lii la digle woon.
Dëgg la.
Moo tax kere bi ñu koy toppatoo sëñ Abdou Lahad boobu sëñ Amsatu ngi dund. Tey li lay xamal sëñ baatinam sëñ Fallu, Cheikh Amsatu ko mag tuuti ci saayir ci at, waaye yónni gi mu ko yónni ne ko moo fi jógee na def lii, moom xamoon na ne sëñ Amsatu dana fekke loolu. Ñoom dañ doon jommale ba dem. Loolu defe naa ne dama ko doon barkeeloo rek ci digganteem ak ku tedd kooku nga xam ne Lii jaar na seen diggante. Sëriñ Souhaïbou ak Cheikh Abdou Lahad ak Cheikh Saliou ak Sëriñ Abdou Samad, su bëru Tabaski masaan jot, ku tedd ki day yónni sëñ Taïba Touré, booba ci oto yi kër gi la yor. Booba sëñ Taïba Touré, sëñ Fallou Diop Matar Anta Nguna, sëñ Fallilu Njaay xewar, booba ñoo yor oto yi kër sëñ Tuubaa yi. Bu Tabaski jotee wala Korite, da leen di yónni ñëw ci sëñ Amsatu jël si kilifa yooyu. Bu ñu demee ba bër gi jeex, mu yónneewaat ñu jël si sëñ Amsatu ngir buy tàggoog ñoom Amsatu fekke tàggoo ba. Ci loo xam ne waa këram yépp xam nañ ko. Bi sëñ Amsatu jógee Touba ñëw, ñu ubbil ko kees gi muy dugg si, fekk sëñ bi woolu nañu tedd ñooñu bañ ñëw ci jataay bi. Sëñ Souhaïbou bu nett na ko ñëpp, loolu doomam yëpp dégg nañ li may wax. Bi sëñ Amsatu duggee ci kees gi ñu ubbil ko, bi mu yëkkatee jëm seen sëñ bi ci mbaar mi, dafa bóof fi suuf di raam ba dugg mbaar mi. Sëñ Tuubaa benn taalibeem daw ko jox loxo ci ñim yar, musta am. Loolu léegi la xew. Doo jaar ci santam tam. Ngay jëm rek boof mooy la kooku diw ñëw ngaa, mu ne la waaw. Sa bëtit suñu son bi daanaka nett nee na seetlu ne sëñ Amsatu yëkkatiwut ab jëm ngir xam sëñ bi xool ko. Sëñ bi ne ko Amsatu ñëw ngaa, mu ne ko waaw. Amanteeg moom laaj ko dañ ko war a laaj ci njaboot gi. Lu gudd la waaye damay tënk rek. Bi mu waxee ak moom la mu koy wax ci ñoom ba noppi, ndax daf ko ne seetlu naa njàng mi day, waaye dafa mel ne li nga doon ci ñoom feeñ na ci njàng mi. Xaw naa yeex, mooy maanaam yi, ndax daa àndut ak fitna. Su ñëm surtout ne tekk ba yàgg mu ne ko ah, Baay Jàmbaar Jaxate day amoon na doom ju ñuy wax Alasaan Jaxate, xam naa su ma ci amoon ndigal jëli ko mu ma ci jàppale. Dégg nga ni mu déggee sëñ bi ci li mu ko wax. Mu ne ko am nga ci ndigal. Loolaa sëñ Alasaan sëñ am surtout dem Mbakol jëli ko indi mu jàppale ko ci ñu tedd ñooñu, ndax la ca Alasaan di fitna soo juuju ñi nga xam ne mooy tax njàng mi gaaw ni ko sëñ bi bëggee, am surtout moom mënul loolu ndax sëñ Tuubaa ko yar te xam na ñim yor ñooy kan. Yu xóot a gi ci nag, ndax yëpp daal des ko mën a nett, waaye histoire booy nett li day def yi ngay wax ña cay déggee te déggin war a rafet, yastami'uuna al-qawla fayattabi'uuna ahsana, danañ ca jariñoo. Moo tax lu ci safaan rek ñu jéggal ma ko. Ca la ko digalee moo ko am surtout buñ buun buñ saalañ, buñ buun nañuy defaray gàtt di leen jox seen bopp it buum sax. Defe naa yéen ñii nga xam ne Cheikh Souhaïbou boo leen meññi taamu ngeen ak ñim yar saalañ moom kenn ñi mu woon def ci kër ga. Ndigalu Sëñ Tuubaa loolu bokk na ci. Fekk na laaj na leen ñoom sëñ bi xam naa ni ñuy dundee ba ñoom ñu wax ko. Bokk na ci lañ ko wax lam leen laaj, da ngeen naan café, da ngeen naan warga, da ngeen buun googu mu laaj leen. Xam naa ñoom itam ñu waxee nam amee. Xam naa soree geeg léeg-léeg jeeg yëf yëfaan yooyu. Mu ne ko nga ne de laaj ñoom de laaj naa leen, waaye daa mel ne li yaar yii moom léeg-léeg mu xaw fa am manqué. Su ñoom tudd ne ko ah daa ko dut am de, xanaa léeg-léeg. Te ñi mu ko wuti fenn ndax yaa ma ne woon bul génn dëkk ba. Mu ne ko baax na. Ca la ko am sut noppee manqué nag moom. Ba bi mu fiy jógee lu ne ay magasin lañ ko ci miraas. Yooyu dafay yu luxu yoo xam ne ñu ma jéggal nag ci nett lii, ndax mbirum baatin. Kon suñu soxna bu wax na ko ba tàyyi, sëñ Fallu ñoom ñëpp nettali na leen ko, sëñ Fallu surtout ne leen jàppoon nañ ne ñoom sëñ Amsatu kenn féetu ko kaw ci kilifa.
Ndax li mu doon ci ñoom ci bokk ak jox gi leen ko Sëñ Tuubaa jox. Waaye bi mu duggee ci kees gi, màndarga yi mu def, sukk ci suuf di raam di ñëw, defe woon na ne kees kenn du ko defal kenn, waxutuma ak moom, moom koy def. Moom nee na ca loola ca la tàmbalee xam kan Sëñ Tuubaa moom. Moom Cheikh Souhaïbou boobu nett na njabootam lépp loolu. Nee na bi ko sëñ waxee moom ba muy dem, ba mu ñaanal ko, nee na bi muy génn fi mu doon buut buuti di ñëw, noonu la toppee waat di ko maasale di dem ba génn kees.
Génn.
Loolu mooy kon yaru Sëñ Tuubaa ak ñi ko toppoon. Xam ko sax yombul. Waaye day mel ne daraja juñ ko jox moom yelloon na ko mbaa ju ko ëpp. Mu mel ne njabootam giit ba ba day tukki, daraja juñ leen jox nan ko dugal ci daraja jooyee suñ maam yi ak suñ bàyyi daan jox ñooñee, ndax yelloon nañ ko. Kon ci wàllu diggam ak sëñ bi ak Cheikh Amsatou ñu nekkaloon, ba mu leen di yeewi nag, daf leen ne: yéen ñii de maa ngi leen di digal kemtulaay nu ngeen bëggee rawante ci sama mbir, mi ngi tënku ci nu ngeen gënee fonk mbirum Amsatu. Dégg nga Sëñ Tuubaa ni mu leen di recommandé ak Sëñ Amsatu ngir ñu jàppale ko tey ak ëllëg ci wàllu saayir. Ñoom ñëpp bañ génnee lañ wax loolu, Sëñ Abdou Lahad ma ko nettali, dañ ne fas nañ yéene day Sëñ Abdoulaye Jaxate ab taawam moonu mag itam, waaye fas nañ yéene suñ mënee dara danañ féete Sëñ Amsatu foo xam ne Abdoulaye du ko fa féete. Loolu li ma ci fekki wut lépp sama baay nettali na ma ko, li ci bay ëpp itam fekke naa mujj gi lépp, ndax fanweeri at yi mujj yëpp fekke naa ko ba ci mujjantal. Waaye ci Sëñ Souhaïbou bu laay ñëwaat ci wàllu googu. Ci jamonoy guerre bi nga xam ne dara amul, daan def bu tukkee ci réew mi doxantu, bu ñëwee li mu am ci wàllu dund, muy pepp muy ceeb, da ciy wut ab lim boo xam ne mooy ëpp bi muy def ci këram fuuf. Booba saakoy ceeb yi mooy saako yi am xuulu wert wi noonu mat bëri ko 100 kilos. Bëri ci pepp mi tam ci ay nammaan lañ koy def. Waaye Sëñ Souhaïbou bu day woo Amadou Jong, Sëñ Amadou Jong astaghfirullah, bàyyi la ci man, bàyyi Sëñ Kan ak Sëñ Ibra Wañaan, Wañaan góor gi Wañaan ki ne woon ko Sëñ Abdoulaye Souhaïbou mu tuddati Bakki Kañ yi ak sëñ ba Wañaan, boobu ñooy dongo yu mag yi.
Bakki
Bu waree ay yónnee Sëñ Amsatu li mu koy jox, day yónnee ay paan yi jigéen ñi fóote, ñoom ñaari jàpp yi ci lay jënd lu bari. Bu ñëwee saako mu ne ñu sotti ko ba paan ji mëkk, nga xam ne du jóngi jëm kaw, du curi. Suñ sooy bu ko amoon xelum àddina la te bari woon sutura. Pem mi dañ koy sotti ci paan nam lim ba toll ba saako yee jeex, dugub ji dañ koy, ceeb bi dañ koy sotti ci saako yi ba lim ba jeex. Fekk jënd na pusam ngaax ak diis yi ñu koy ñëwee. Woo dongo yi ku ne yenu ak paan, bu dongo yëpp yenoo mu jël ka ca mag ca ñoom jox ko xotti saako yañ ko sottee woon, ne ko boo demee neel seex, bu ngeen demee ci seex ne ko maa leen yónni ci baayam, wax ko ne ko lii bàyyi ma ko, waaye nag na ngeen taxawalaat saako yi sotti ko ci ba mel na meloon, ngeen ñaw ko ba mel na meloon, ngeen doog a ànd ak moom dem fa Sëñ Amsatu. Nga xam ne ñi ñuy romb kenn du xam lu ñu yor. Sutura Sutur loolu la ci jublu.
Loolu la ci jublu.
Boobu loolu technique la boo xam ne képp kuy defati lu baax, loo ko gën a mën a suturaal, royee ko Sëñ Souhaïbou moom baax na. Diggam ak Cheikh Abdou Lahad nag ak Sëñ Saliou moom ci li ñëpp xam, day mel ne ñoom seeni njaboot ñëpp a jaxasoo woon. Waaye day mel ne ñoom nag ku Sëñ Abdou Lahad di sa waajur rek li ci ëpp que Sëñ Souhaïbou nga xam loo Sëñ Saliou noonu. Ba ci sëñ Bas mii Cheikh Saliou fa la defee lépp, ànd ko booba sëñ Saam, sëñ Abdou Khadir ak sëñ Cheikh ak ñoom ñoo mënoon leen teel. Kon yàgg naa féete bokkam yooyu fu rëy rëy rëy. Diggam ak sëñ Abdou nag moom du woon diggante mag ak rakk, Diggante taalibe ak ab sëriñ la ko jàppe woon. Sëñ Souhaïbou daan bay ba mbañ muy yor, sëñ du fekk fañ jaag la ñuy jaag, mu toll ni ko yóbbu sëñ Souhaïbou du ko yëg. Nga xam ne sëñ Souhaïbou day laajte rek ñu ne ko sëñ du jaar na fa, borom na ko yóbbu. Loolu te du ko yëgal, du yëg ne loolu am na. Kon nangu loon na ko.
Waaw, nag kilifteef.
Diggam ak Cheikh Saliou nag moom ci li ñëpp xam duñu woon ñaar, benn lañu woon. Fii ne donga sëñ Saliou yu mag yëpp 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 yi ci ëpp ñi ma ci xam jaar nañ ko sëñ Souhaïbou. Nga xam ne mujj na ñaari kër yi doo xàmmee ku ciy dongab kii ba ci Moussa ñag ñoom ñii di dund bokk laaj naa la ko nettali, ñoom ñëpp jaar nañ ci loxoy Cheikh Souhaïbou. Ba ci li ñëpp yi ngeen fekkee ngeen loolu, bi nga xamee ne sëñ Saliou bëgg na daara yi alxuraan yi gën a yaatu, sëñ Souhaïbou la laaj ay sëñ daara. Ba sëñ daara yu bari ak ñu bari ñu ma ko alxuraan ci daara Cheikh Saliou ke sëñ Souhaïbou la ñu leen jàngal jóge woon. Mu mel ne tam ka ca bopp booba muy sëñ Laat Jaxate mii bokk ak sëñ Maxtaar Jaxate ndey ak baay. Defe naa bari na ci sang soo xam ne gannaaw sëñ Mahamadoon Bousso, sëñ Abdou Lahad moom moo leen xamal. Kon seen diggante benn lañ woon, duñu woon ñaar ci wàllu liggéey sëñ Tuubaa bi. Sëñ Souhaïbou bi itam daan def bu xaaju guddee mu yónnee ci sëñ Saliou ne ko naa fa ñëw bu tànk dogee. Benn mu ànd sëñ Abdou Lahad, sëñ Souhaïbou wala sëñ Fallu wala ka ko sopp. Bu fa demee balaa mu fay jógee dañuy fajar ji jege. Nga xam ne sëñ Souhaïbou dina ñëw ba agsi, sëñ Saliou ngir bëgg waxtaan wi yàgg ci lay doog a laaj sëñ Souhaïbou lu mu bëgg ko togg reer. Te fekk boobu minuit lay jot mbaa une heure. Ataaya yi yu ngi koy tàngal itam ca booba lañ koy tàmbali, waaye baraad bu nekk morooma dana mat waxtu mbaa mu ëpp ko ngir bëgg waxtaan wi yàgg te duñ ko yëg. Kon seen diggante lu sori woon, lu xóot la. Bu dee nun ñii nag di gone yu ndaw, yenn saa yi mu yónnee woolu seen doomi nijaay ji nga xam ne seen donga mu fekke waxtaan wa. Waaye waaw nun ñi itam di gone yu tuuti, baraada bi ñuy samar noo ko daan teggee ke tegal leen la. Nga xam ne ñooy def lépp. Yow daal yow yaay baxal satala gi, boole ko yére yi yóbbu, waaye da nga leen di dànd nag, doo bokk ci jotaay bi moom. Ci diggam ak nag doxinu àddina musu koo yitteel, waaye ku ci amoonum xel la, ku ci yeewu woon la. Sëñ Abdou Lahad mii li muy bari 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 xam-xam ak baatin ak saayir, ku doy la woon Cheikh Souhaïbou la, ndax daawut def lu mu diisoo wut ak moom. Lu disi bi lu diggante bi gàtt gàtt gàtt, dana ko yónnee ndaw ne ko nangam, laaj ko ca xalaat. Waaye Sëñ Souhaïbou itam balaa ma wax xalaatam ndawul ñaareel ñëw. Su mosaan yónni seen jàmm bi da ko demee ne Sëñ Souhaïbou nangam, Sëñ Souhaïbou dafa naan boo demee ne ko lu mu xalaat rek jub na fi ñëpp.
Doylonte gi.
Bu ko defee bu Cheikh ñëwee, sëñ Souhaïbou, sëñ Abdou Lahad ne ko déedéet, waxewuma foofu, damaa bëgg mu wax ma lam ca lam la nga lam la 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 nga xam ne bu doon mooma loolu lay def, ndax lii lu ñëpp a. Ca la sëñ Souhaïbou doo ko tànnat jukkat yam jàpp ne war na ko wax ci ay ci orma. Kon doy la woon na ko. Mu mel ne lii nga xam ne tey mooy liggéey bi gën a mag mooy njàngum xam-xam mi. Wax naa la alxuraan ji fi ci féete woon, waaye mu féete fa ñëpp ba Yàlla dogal daara ji ci biir mbooloo mi ak taxawaay yi ëppati loxo, waaye effectif bi bari na. Mu wax sëñ Abdu ne ko dama bëggoon tey daara ji suñ ko mën a yàkkale. Suñ soxna bu ne sëñ si Abdou Lahad ne ndaw la nee ko fu mu ko bëggee, mu ne ko xanaa fii ci ñànk gi nga xam ne bi ñuy jàng alxuraan fi lañ doon jànge bu nawetee. Daara bay sëñ gi ci ñànk looloo ko sabab, ndax 1 kilomètre carré la fi sëñ Cheikh Amsatou amoon ca njëkk.
Di fi bayee muy ay toolam. Su nawet jotee, gannaaw ñi ngi jàng alxuraan, dañuy boole ëlluwa yi ak téere yi dem foofa di fa jànge. Suñu soñ bu ne kon bu ñuy wut daara jeneen, kon fañ doon jànge alxuraan bu sañoon foofa lay doon. Loolu indi daara yi bàyyi sëñ gi ji. Bi nga xamee ne dem na ba bëgg mu gën a yàqali ko nag, mu gaaral ko tey jàngu bii tey di université bi ci làmmiñu Cheikh Souhaïbou la jóge. Sëñ Abdou Lahad nangul ko ko, daal di yónni seen jaam bi di seen taalibe booba ko ñu wax Mat Jaxate, moo nekkoon kadaas bu Jurbel. Sëñ Abdu woolu ko, mu ñëw, mu ne ko kon na la sëñ Souhaïbou wax fa mu ko bëggee. Waaye moom nii géomètre bi nga xam ne moom la fi nguur gi teg, mu wax lañ koy fay, ma fay ko, mu natt ko. Sëñ Souhaïbou bu ñëw ak ñoom ba fii ci jàkkee sëñ Cheikh Saliou bi ci Carrefour bi, ne ko fii la dalee ba ci fa ñu wax déegub seko, moo nekk 30 mètres, 30 bi nekk diggante Janatu Mawa ak Madiana, mooy déeg boobu buy taa foofu ci buntu jàkk ji. Biñ ko nattalee li nga xam ne jàpp nañ ne mooy université suñu jàngu bi, biñ ko wanee Sëñ Abdu ca booba genn wàllu lii rek lañ la nattoon. Sëñ Abdu dane doomi Sëñ Tuubaa kenn du ko doy dayal, lii ñu natt nañ ci natt ñaari caam. Te booba suñu soñ moom lim nattulu liñ ko wan ci liñ jot a natt moom daa ëppoon ci moom. Gis nga ñoom fi niñ ormaalantee ak ku ne ragal goo ragal mbirum sëñ bi te sa morom te ragale ko ci sa morom. Léegi la ragalante bañ léegi la xew, waaye xewoon na de. Di ormaal nit ba doo ko ñemee. Booba genn wàll gi yëpp buñ ko njëkkee nat Cheikh Souhaïbou dana woon doy na ci moom, waaye ñun nañ ko def 1 kilomètre carré, mujj nañ sax wàññi ko def lee ay kër, waaye loolu la Sëñ Abdou Lahad joxe woon ndigal. Fii mooy pénc mi. Lii mooy kër sëñ Souhaïbou gam fa defoon boppam, mooy kër sëñ Laat Souhaïbou. Mbirum Sëñ Tuubaa lépp day baatin. Sëñ Tuubaa ñaanoon na ko ñaan gu fës fang ci Matlabul Fawzayni. Sëñ Abdou Lahad Cheikh Souhaïbou wax ko mu dox jëm ca jëf ca. Lam ci njëkk a jëf mooy dafa wóolu Alaaji Njuga Kebe, ne ko sëñ Souhaïbou kat léegi bëggam bëggu Sëñ Tuubaa nag ku ci feeñ dootu nëbb ba mukk. Boobu Njuga milliards yi demee gudd ne Njuga ne ko fas naa ko ci yéene, fas naa ko yéene miire, dinaa ci def itam fu ñu tàmbalee jàngu ak jàkka. Sëñ Abdou Lahad ne ko téewut man tam kat dinaa ci def may sanwal ndax sas naa taalibe yi te lu ma am dinaa ko ci def, waaye da ngay bàyyi nag ba li ma am jeex, ndax yi fi ndigalu sëñ Souhaïbou ndigalu sëñ Tuubaa la, kenn du ma ci jiitu. Ñu jël benn tubaab bu ñuy wax Rikkiti, booba mooy architecte bu Njuga Kebe, lu Njuga tabax Rikkitee ko tabax, moo miiree woon miir bu njëkk bii ci université bi ak jàkka jegéen fa seen ak école bii nga xam ne soxna may sëñ Abdou Lahad mii ci xam yéeney baayam ak bëggu baayam moom lañ njëkk a def école boo xam ne fa la ñu ñëwoon jànge. Sëñ Saliou itam ci ñu ñëwee ci la joxoon kilifa yu baax yooyu, sëñ Abdul Xaadir sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad Souhaïbou, ñu dekkalaat daara ji ba noppi tàmbaliwaat njàng mi foofu, mooy daara ji njëkk a dugg foofu. Waaye nag Sëriñ Muntaxa wax naa ko benn bis, te loolu ñun ñëpp noo ci maase ci sant ko ak gërëm ko ak ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi loolu te amul wér ci barke Sëñ Tuubaa. Université bi itam waajuram yi ko nisoo doon ngir dëggal ñaanuk Sëñ Tuubaa googu, moom itam mu façon ci xolom te ni mu du ko wax du ko wane ba doon Sëñ Tuubaa, dëggalal Sëñ Tuubaa ñaanam googu, àggaleel waajuram yooyu seen nisër yooyu, loolu lu ko Sëñ Tuubaa dencaloon la. 70 wala 71 Sëñ Souhaïbou su ma saan jóge këram di julli si àjjuma, buy ñëw day dox, boobu oto amagul barewul. Danaa ànd ak sëñ Cheikhouna am sëñ Abdou Lahad, sëñ Laat Souhaïbou mi dégg ak Mbacke Kañ moom ngeen tudd ak Ñaxal Sekk Ak ña fa ne. Benn bis ñu julli si ci àjjuma. Bi ñu jullee ba noppi fekk ñu jugaa ngi yore benn Mercedes bu weex. Suñu Cheikh gaaw génn ne ko ah Alaaji bul dem ba kat ndax suñu Sohaybu bi muy ñëw daa dox na ko sa oto bi yóbbu. Ñu ko ne ah, mu ne ko waaw, mu ne ko daa dox, mu ne ko déet tax ma def li ci gën a gaaw. Daal di woo safoor bi ne ko wàcceel ma samay bagaas. Carte grise bi nag ak caabi ji boo demee ba sëñ bi wàcc ba toog ci lalam dem fa jox ko ne ko mag ko jox addiya Sëñ Tuubaa. Booba daanukat xew na, ormal doomi Sëñ Tuubaa xew na, ormal njabootu Sëñ Tuubaa xew na. Léegi nag xawma lu xew. Kon yoon wi dafa am ay réalité ak ay fondamental yoo xam ne dafa mat di fàttali bañ xam ne ndekete yoon wi alal jëriñu fi dara lu dul jaayante di ko jox Sëñ Tuubaa te Yàlla tax, waaye jural na ko lu bari. Biñ nekkee tuddoo di jàng ci xam-xam ci ron Cheikh Moustapha, ci intu dafa amoon Sëñ Moustapha da ko fa defaloon kër, ndax da ko naan fu ma nekk foog nga ne fa, ndax Sëñ Tuubaa ñu boole woon. Fekk Sëñ Tuubaa dafa waxoon Mourou Moustapha ne ko digal naa la ba ngeen may fekk si ci waxin am sutu mii na nga ko jàpp. Ne am sutu yi digal naa la mu sëñ Mourou Moustapha mii na nga ko téye. Jàpp ak téye nag du benn. Waxin Sëñ Tuubaa da leen di jàngal. Su ngeen demee ba ca kanam lu la jaaxal ci sa bopp laaj ko am sutu mi. Am sutu yi itam loo bëgg ci man jaar ko ci Moustapha mi. Moo taxoon sëñ Mourou Moussa ne ko sëñu maa am kër foo sësu ci man, loolu laa ko taxoon yóbbu ko fa. Sëñ am sutu yóbbu fa dong yëpp. Sëñ Daam Jóor Lo mooy maami xale yi gone yi di maami sëñ Omar Jaxate mi sëñ am sëtu ak ñam ko bokkal, ak ku ñu wax sëñ Mor Joor Lo. Sëñ Mor Joor nag amoon soxna suñu wax Anta Lay. Anta Lay at bu jot dana ci amee loxo ñaari yoon ba ñetti yoon. Bañ jàpp ne loxo bi dana ak loxo mujj bi jàpp nañ danañ ko dagg, mu ñëw ci Cheikh Souhaïbou pour wax la ne ba mu dalee wane ay kiimtaanam yu mën naa ci nett lu yu bari, waaye day def lu ñëw sama xel rek ma fàttali ko xamaat mooy kan. Anta lay ñëw ne ko sama loxo bi day dafa gis nga ko nii at bu jot mu dikkal ma ñaari te nee ñu sax bu mu danañ ko dagg. Suñu Souhaïbou bu ne ko demal nga wut neeni ginaar nga baxal ko ba mu ñor, nga wut pot bu yaatu mbaa boo pot dagg xew nga def ci suuf nga rangale ko ci ba du gaaw a toj. Mu neen ya toll nag ci bare ak ci néew ñooyam fi man, waaye na doon yuñ baxal ba mu ñor, ndax boo bëgg na ñoom ñooñu di kilifa yi léeg-léeg bu ñu bën cee jëfandiku. Anta lay dem def loolu faggu ba mu ko ñëwee sëñ Souhaïbou bu tàllal loxo bi mu ñaan ñaan boobu sëñ Souhaïbou buy tifli tifli sëñ Souhaïbou bu ku ko xam tëf lay def. Bu ko defee ñetti yoon maa wante lay ay doomam bu yàggu la fi jóge, waaye ay sëtam a ngi fi te lii may wax kooku ci ku ko ci seetaan wala nga déglu ko da nga ko dëggal, ndax nett seen maam nett na leen. Anta lay nee na waxuma loxo bi metti, waaye dund na ba amaat 90 at doog fee jóge, bopp képp bu su ko metti. Moo jur bàyyi sëñ Lo mii nekkoon bëkk néegu si Xamsatu ak kañ wax Abdoulaye Lo, seen kër ngi foofu ci Madiyana ci wetu kër bàyyi sëñ ji, sët yaa nga fa ak doom ya. Bu ngeen leen laajee lii maam Anta lay nett li leen loolu ci diggam ak Cheikh Souhaïbou. Moo tax
bi ko sëñ Souhaïbou bi def boobu mag la woon.
Sëñ Souhaïbou boobu amagul 20 at laa wax. Gis nga médecine gii nga xam ne da ci yéeme, nga xam ne xiisaa ruuxullaay lañ ne ko ciy méngale ci ndono, day mel ne ca booba jamono la ko amoon. Gis nga garab yi mu daan jox nit ñi da ko daan mbubboo rek di ko nëbboo, waaye wopp ju mës a yëg mu wér. Suñu Souhaïbou mos a yëg mos a faj ku faatu.
Tarbiya gi itam mel na ne fonkoon na ko lool ba ku génne ci moom da ngay bu noppee ci yow da ngay insaan kaamil.
Xam nga tarbiya gi moom buñ ko joxee koo xam ne doomi kilifa yi moom moo leen ñi ca jëkk moo leen jàngalal boppam. Moom day leb sa dañu xoof sa bakkan carrément ba alxuraan dugg ci yow. Moom kooko laa ci ñoom rek xaw naa tuskare. Bu dee doomi taalibe yi nga xam ne ñoom méngoo ñoom ay atit, ñoom lay atte, ñooy bokkub atte. Suñu son bu amutoon ségrégation. Ci la fekk Sëñ Abdou Lahad doon bay fii ci Mbaraan Jeng. Donc yi fi njëkk a ñëw tey war a tarbiyoo foofu lañ leen yóbbu woon. Fa lañ doon tarbiyoo. Sëñ Laay Juuf ñoom yi, sëñ Mat Ba ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo bokkoon génération. Ñoom ñëpp Mbaraan Jeng gi lañ nekkoon. Waaye booba lu ñu ban di bay itam suñu soñé du ko mos xorom. Sëñ Abdou Lahad la koy jox. Benn mu jox ko wala sëñ bi jëlal ko boppam te sëñ soñé bu du ko yëg. Dama ci nett lu tuuti rek lu fa xewoon te sëñ soñé bu yéeme ci ak donga bàyyam bi woon fii. Yaa ma laaj tarbiya gi ci dongo yooyu. Dañoo am bis dongo yi coowoo ak pël yi ba xeex am fa. Am ci pël boo xam ne dañ koo cor ba mu nekk diggante dund ak dee. Bi ñëwee wax ko Cheikh Souhaïbou, mu yónni bàyyi sëñ kan ne ko demal ne Cheikh na dem fa baayam ne ko dongo yi kat dañoo joteeg pël yi ba wax nañ ca koo xam ne ni mi ngi diggante dund ak dee. Mu bëgg nag mu def ci ay pàgguteef ci yi ko sëñ bi jox lu jëm ci loolu, ndax bakkanu pël ba day dirot ci sama loxo yoo loxoy dong, am naa ci xel lool moo xam ne su ma sañoon du am. Suñu surtout ne Cheikh waxal sëñ kan ne ko mu ne ma nee sëñ Souhaïbou lim ci bëgg rek ay am bu soobee Yàlla. Sëñ kan dem wax loolu Cheikh Souhaïbou, mu ne ko dama wool ma Cheikh mu ñëw. Sëñ Cheikh ñëw, sëñ kan ñëw ni ko ñëw luy sëñ Souhaïbou. Mu ñëw mu ne ko sëñ kan mii kat li ma ko waxoon wax na la ko, wax nga ko sa baay, waaye nag loolu daa doyut, moo tax moo wala boo demee nee ko bakkanu pël boobee bëgguma muy rot di rote ci samay loxoy dong, bu ëllëgee ma koy layoo ci sama borom. Nee ko na ci jëfandikoo lu mu wóor ne lii ma bëgg dana am. Si Cheikh ñëwee wax ko bàyyam, mu ne ko suñu Souhaïbou wax na lii, mu ne ko kon nag fii ba boobu ak ci yor yor la, mu ne ko fii ba ginnaaw gee bul ma fi nuyoo kenn, bu fi kenn dugg, ndax magasin boo xam ne yoroo ci lu dul caabi, borom magasin bi yónnee ci magasin bi di la laaj loo ca jox lu loo ca def dul jox ko ko danañ ko nangu. Dégg nga fa mu nekk ak suñu Souhaïbou moom borom magasin bi te yoroo ci lu dul caabi, borom magasin bi yónnee di ci laaj, soo ko joxul lam ca laaj danañ nangu magasin bi, nangu caabi.
Yoroo ci lu dul caabi nga xam ne kon lépp xam na ne
Sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa mooy sëñ Souhaïbou, loolu lay jàngale. Yaa ngi dégg loola la ci li cay firnde laa lay wax. Pël boobee dundaan na fi ba jébbalu Cheikh Souhaïbou, gannaaw sëñ Souhaïbou sëñ Fallu, sëñ Souhaïbou la jébbalu ba fii ne ay doomam sëñ Fallu seen sëriñ. C'est vérifiable, bokk laajee mu nettali la ko ne la diw ak diw ak nii. Ci 1942 43 bi sëñ Amsatu ma noppee mën a bind ci loxo bi lu xóot la te sëñ Souhaïbou boo ko faj. Sëñ Tuubaa dafa waxoon sëñ Amsatu ne ko bi ma lay tuddee si dinaa am sa kat, waxoon naa la ne bala nga fee jógee da nga gis màndarga mu ngeen bokkule. Sëñ Amsatu xëy ab loxo ne ko tàpp dal, loxo bi metti ba fu metti di yem, bañ na ko dañ koy dagg. Mu ne moom da cee sant Yàlla ndax Sëñ Tuubaa diggoon na ko ko, ndax si Seydina am sa shahid la. Bu fekkee lee may tax a shahid nag man duma ko faj, ndax Sëñ Tuubaa delloon na ma ko, nanguwu ko faj, nanguwu cee def dara ba loxo bi commencé di saxee. Sëñ Cheikh dem fi sëñ Souhaïbou mu ne ko ah sa taalibe maam Baay bee day loxo ba jéggi na dayoo, te fu ñu waxee rek mu ne Sëñ Tuubaa delloon na ko du ko faj.
Te xam naa ne fokk docteur am ci yoon. Suñu Soñ bu ne ko bu ko wax dara ba suba. Suñu Soñ bu Mbàkke la yónnee woolu docteur Fall, mu ñëw ko sëñ Soñ bu mu ànd ak moom ñëw ci sëñ Amsatu. Bi mu ñëwee, bi mu ko xoolee, dane buñ ko dindi, buñ dindiwul baaraam bii, mi ngi yël di jàll. Loolaa waral sëñ Amsatu ñu dindi baaraam ba. Mu sant ca faj ga ci li sëñ Soñ bu def, waaye mi ngi sant cam ci dël gi ko sëñ Tuubaa dëloon.
إني أحبك يا